ما كان يسعى وزين من قبل بالمنتقى ملكت بفضل الله ما كان يسعى وزين من قبل بالمنتقى ناني بلا الواد مسرة من الله والمختار والبسم من.
Ak kon bisimilah, bu ko defee comme ni ñu ko doon defee rek ci jànkatu xasida yi, fi mu ne ñu ngi jóge ci sëriñ Cheikh Ngounda Gueye, jaar ci sëñ Moustapha Ñing, jaar ci sëriñ Sidi Diouf, fii ci Bichri TV ci bis bu màgg bi Cheikh Ahmadou Bamba Day. Waaye nag ñu ñëw ci Cheikh Abdou Lahad Diouf bi suñu jëwriñ nag ñun ñëpp, wax dëgg yàlla ñu bër fee ko jox mu tëj kàddu yi nga xam ni mooy kàddu yi ñu doon joxe rek. Kon bu gis laa sëñ Abdou Lahad, bisimilah, kàddu gaa ngoog.
توجهي للذي يعلي المقام بلا إجالة لجهات الصام والسين. توجهي للذي يعلي المقام بلا إجالة لجهات الصام والسين. إني أجاهد بالعلوم وبالتقى عبدا قديما والمهيمن شاهد. يا جملة قد سلسوا بضلالهم من لم يكن ولد له أو والد. أخرجتموني ناطقين بأنني عبد الإله وإنني لمجاهد. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki télévision bi di Mafatihul Bichri wal am na wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci bis bu màgg bu tedd bii di bisu lislaam, di bisu xaadimu rasul, di ñaanal suñu jàmbaar ja Cheikh Mamadul Mourtada, yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Waaye di ñaanal doomam ju baax ji sëñ Maam Mor, yàlla dëgëral ko te kattanal ko. Ñun yàlla defal nañu tawféex depuis l'an 2000 ca jamonoy Air Afrique lañu sëñ Mourtada indi woon fii, ñu ñëw bokk ci bis bi. Booba ba léegi wuute wuñ ko benn yoon. Waaye barki dem boo njaay la doomam ji baax ji sëñ Maam Mor yónnee nu paas, ñu daal di bàyyi yitte njàppoon yépp ñëw. Ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Xam na ne ñun ci liggéey bi lañ bokk, musta dem bàyyi ñu, musta gestu te gisuñu ci wetam. Bu sañoon fu mu toog ñu nekk ci wetam. Sëñ Maam Mor di kenn koo xamante ne bii ne dinaa ci dolli ay kàddu. Ñu ngi koy sant di ko gërëm ñun jànkati xasida yi. Sagal nañu, siggil nañu, yërëm nañu, jàppale nañu. At mu jot mu jël benn jànkatu xasida yóbbu ko Màkka. Màkk ji weesu ñaari jànkat la boole yóbbu leen Màkkatul Mukarrama. Ñii mu leen di may ay kër, ñii mu leen di defal yeneen i teraanga. Ñun am na loo xam ne suñ digganteeg moom duñ ko wax ci ab télé, waaye yàlla na fi yàgg te wér. Ñoo ngi ñaanal bu baax sëñ Madiama, di ñaanal télé bii di Touba Mafatihul Bichri mu gën a law ci àdduna bi, gën a tasaaroo, gën a yaatu. Barki Borom Touba, jërë ngeen jëf.
Ak sa jërëjëf si Abdoulaye, jërëjëf.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.